Dikkati naa tawuk aljuma ji ci Ndakaaru jël Jóob Sangomar ren day ndekete njaw des na ci xaw mbin ba tey. Tribune yéen kaay ne ma ndekete taw bi defuk benn nag faatu de, déedéet, ñetti nit ci doomu aadama ñàkk nañ seenu bakkan ci Ndakaaru jël Jóob gii aljuma ji ñu génn, te lépp nag ma ngi daal di tukkee ci taw gi nga xam ne daal dinay faagaagal nit ñi. Vox Populi ne ma gannaaw Alexandre Gomis ma nga xam ne ca tunnel bu corniche bi la daal di ñàkk bakkanam, ñaar ci doomu aadama daal dina ñuy faat ci faatu yoo xam ne doy na waar lool. Benn xale bu góor boo xam ne 17 at la am, doon kuy gàddu bagage ca marché Castor, daal dinay ñàkk bakkanam moom it ca canal ba nga xam ne moo nekk ca front de terre. Am na keneen koo xam ne courant da ko daal di maas ba mu ñàkk bakkanam. Yéene kaay bi dama ministère bi dénk wàllu ndox mi ak assainissement daal dinay xam ne nag nguuru Sénégal daal dinay jëli mesure ci lii, waaye tam ministère bi dénk wàllu infrastructure xam le na ni nag dinañu def barrière yoo xam ne mooy te tunnel bu corniche bi. Sud Quotidien ne lii lépp nag yorinuk làmbatu dong moonu ko daal di jural de. Taw bi bari na lool ci Ndakaaru, waaye mal gouvernance taf yëngal làmbatu ci waxtu woo xam ne nag maam Yàlla ji dafa yoruk ndoxam fu ko neex sotti ak num ko neexee, waaye tam yorin gu bon goo xam ne ñi ñu ko daal di jiitee ba mbënd mi sax daal di cay feeñ. Tax na nag Ndakaaru mi ngi dund maar day taaleeg jaxannama. Amat Sumaare bu kan daal di xam le ni plan décennal bi nga xam ne jagleel nañ ko wàllu ndox mi daraa ci baaxul. Moom professeur Nguuda Mbuub ci yéene kaay bi ne boobu plan décennal ci boppam évoluer ko, saytu ko, topp doxin ga ak ñàkk doxin ga, lan lan ca def ak lan lan ca bàyyi. Lii moo manqué réewum Sénégal, moo tax jaxannama ak tam jafe-jafey ndox duñu gaaw a tàqalikoo ak moom. Dakar Times ne daaw rek, daaw gi yàggul, ñoom député yi daal di dañuy def ab rapport boo xam ne dañ ko jagleel nag xeex gi ñu war a xeex wàllum inondation, jagleel nag njiit ak réew mi rapport boo xam ne bu ca sukkandikoo mën na xool fan la faa yi nekk ak jafe-jafe yi, man ca wutuk saafara ngir tàqale askan weeg mënd. Député yi nee nañu woon président Macky Sall wàlluk lotissement bokk na ci de. Am na ci quartier yoo xam ne it ciblé woon nañ leen, jàpp na yooyu le quartier war nañ leen yeesalaat, méngale leen ak jamono. Dakar Times Cinéma waxoon nañ ñoom député yi ñu xoolaat bu baax a baax naka la ñuy jébbalee autorisation lotissement yi, waaye tam daal di contrôler bu baax a baax lotissement non autorisé yi. Ñoom député yi nee woon na ni yaatal gi ni yaatal yenn ciy quartier lu ci mel ni Kër Massar ci anam woo xam ne jaarul yoon bokk na ci yokku mbënd mi. Canaux yi nga xam ne digle woon nañ ko diggante Tëngéej ak Diamniadio te defuñu ko it yokku na seeni guuta. Yéene kaay bi ne ñoom député yi xamaloon nañ jiitum réew mi ne ko bari na ci gox yoo xam ne dañ leen daal di dër, te dër googee àndut ak yoon, ndax itam foofee dañoo sensible, yu ci mel ni zone des Niayes, yenn immeuble ñu leen di taxawal ci façon yoo xam ne jaarul yoon. Ñoom député yi sax, yéene kaay bi ne ma xamaloon nan nag président de la République saafara gi lan la, waaye itam ñi ngi ko jaarale woon ci projet de loi yoo xam ne bu ñu nangu woon wote ko ci réewum Sénégal mënoon naa tax anam yi ni tabaxee du andi jiixi jaaxa ci réew mi. Tribune yéene kaay ne ma waxal ci politique ak 14eelu législature bi nga xam ne mi ngi war a am ci réewum Sénégal. Ñi ngi xeex dëgg-dëgg nag ngir kan mooy contrôler Assemblée nationale. Moom président Macky Sall day ab yetam rek la yor ngir fas yéene ko nag këddu l'opposition bi. Yéene kaayib des médias bi daal di ne ma président Macky Sall day mbébétam bu njëkk moom moo di intercoalition bii di Yewwi Askan Wi ak Wallu, mu fexe nag ba daal di koy tàbbal géej fa yàllaaxu. Moom président Macky Sall day daal di tas tasar boobule coalition la daal di bëgg. Yéene kaay bi sampub laaj mbaadu dañu jëm nag ci bennoo goo xam ne Wallu Sénégal daf cay daal di bokk. Vox Populi ne ma en tout cas moom Cheikh Omar Anne ma ngay xam le ni intercoalition Yeewi Wallu day daal dinay tas tasar ba nuppi, ndax nag élection yii boo bëggee dégg-dëgg APR, Parti démocratique sénégalais, ak ñi nga xam ne wote wunu ñoo ca amuk ndam. L'Observateur ne ma Parti démocratique sénégalais day gise wunu ne ñoom nag retrouvailles famille libérale bi daal dinañ koy dàq mu tàbbi géej. Moom Nafi Diallo mi nga xam ne mooy secrétaire national bi ñu dénk wàllu communication Parti démocratique sénégalais ne kenn nag du jaar ci Parti démocratique sénégalais ngir xaajale l'opposition bi. Réew mi quotidien ne boobu day président Macky Sall ma ngay xaar tabinu premier ministre, waaye tam soppi gi nga xam ni war na ko soppi gouvernement gi moom président Macky Sall. Yéene kaay bi ne ma dogalub Conseil constitutionnel kese la président Macky Sall di xaar ngir mën a soppi gouvernement, falu premier ministre. Week-end bii ñu génn, Réew mi quotidien ne président Macky Sall day daal dina ciy dajeeg ay acteurs yu mag ci opposition bi. Gouvernement goo xam ni nag dañ koy daal di yaatal ba ñëpp xacc, boo moytul day ca la ñu jëm. Nguuda Mbuub ci bés bi le jour mel ni ku naan maan moo war sax de, ndax nag moom président Macky Sall war na woo Khalifa Babacar Sall, Abdoulaye Wade ak Ousmane Sonko. Walf Quotidien mel ni ku naan maan ay ku transhumé, ay ku transhumé boo demee day mën nga jàpp ne faatu nga ci wàllu politique fa yàllaaxu. Le Quotidien, Le Quotidien ne booba Papa Diop day liggéey bi yëpp ci loxoom la daal di tegu. Moom Papa Diop nag yéene kaay bi ne ma am na job, waaye Yewwi Askan Wi ñu ngi koy dig njiital Assemblée nationale. Moom Papa Diop, waa Benno Bokk Yaakaar di ko xëccee boor bu ne. Booba Tribune yéene kaay ma ngi may xamal ne moom Charles Émile Abdou Ciss day daal dinay bàyyi Benno Bokk Yaakaar. Madiambal Diagne ci altineem ci Le Quotidien, Le Quotidien di xam leen ni nag lan mooy ay chance président Macky Sall ngir jëm 2024, ndax nag ak lu wax ji bari bari, moom président Macky Sall ba nii waxagul ne candidat 2024 la, waaye bés bu sàkk woon def ko. Attention opposition bi yéen i de, ndax président Macky Sall nag yor nag bilan boo xam ne.
Mën na koo wan ku ne te loolee mën na yey ku ne, waaye it bu nekkul candidat ci 2024, bés bu ko waxee daal dinay jeexal moom président Macky Sall, ndax nag baat dootu ko am ci biir këram. Mamadou Gueye, maire bu Djiddah Thiaroye Kaw, ci Tribune yéen kaay xam le ni loo ci manti dégg, ndaw yi faaw ñu xam ne moom président Macky Sall day mooy président bi gën ci yéen, ndax nag moo leen di tàggat moom président Macky Sall. Bu ngeen paree mu jox leen ay projet, financé leen. Ci 2021 bi nag, Mamadou ne 73 000 personnes moom président Macky Sall tàggat na leen, te ba ñu leen tàggatee ba noppi teg nañ dara seen loxo. L'Observateur ne waaye saa si tembe mi ngi dund président Macky Sall ci Sénégal goo xam ne nii daanaka dara dafa àndut ak moom. Moom président Macky Sall, situation politique bu réewum Sénégal day doxul ci wetam, waaye tam social réewum Sénégal ni muy doxee saa si tembe yaramu màggat la, foo lamb day metti, njëkk yi cher nan, dundu Sénégal daanaka mook dundu jaxaan na ma méngoo nañu. L'Observateur ne lii nag wax ko ak ñàkk koo waxay am jaxaan na ma la ngir président Macky Sall te baaxul ci moom pour muy leer. Libération ne doomu Turquie bi nga xam ne Sénégal an ko téye war ko jébbal Turquie day ma ngay ñaan wallu, ndax xam le na ni nag bokk na ci ñi sowe Yerusalem, te loolee la gouvernement Turquie bi di bañ. Ña nekkoon Yerusalem ñëpp daw nañ bitim réew, moom mu wóolu woon Sénégal jël fi ay nit, tey jii ñu bëgg ko jébbal réewam Turquie, bu fa demee tëj wala torture la fay dund. Yéene kaay bi ne ma boobu day ci technopole bu Ndakaaru am nag sëriñ boo xam ni dafa ci dafa tës. Moom Libération ne ma ab xale bu góor bu am 24 boo xam ni xelam matul lan doon faj. Yéene kaay bi ne ma ay cangat lañ ko doon defal de moom xale bu góor bi, ngir nag rab ak yëko dudu daal di koy wàcc, waaye daal mënuñu ko woon tey ndax yëngu gi mu yëngu woon tax na ba ñu yoroon ay bant di ko dóor. Ñoom ña nga xam ne ñoo àndoon ak sëriñ ba ak sëriñ ba, ba mu ñàkkee ba kanam la ñu daw bàyyi ko fa, ña ngi leen di wër saa si tembe. Tribune Sport ne ma bul dem, ñëwal ci man mba xamal la ni ki démb day Balla Gaye 2 daal dinay daan, waaye metti woon na lool ci côté Gris Bordeaux. Bés bi le jour ne ma gaynde Géejawaay gi day daal dinay relancer carrière am, waaye ci 43 moom mi wuutu woon Tafa Gueye day mi ngi ci jafe-jafe. Tribune Sport ne ma boo bëggee dégg dëgg, moom Gris Bordeaux day dafa jeexal ci làmb ji. L'Observateur ne ma Balla Gaye day daal dinay envoyé message bu fort Eumeu Sène ak Boy Niang. Sunu làmb ne loo ci manti dégg it gaynde ga yeew waat na muy Balla Gaye, waaye daal dinay sóob Gris Bordeaux ci pax boo xam ni maar day taali. Ak lu mënti am, mbokk yi, nanu yendoog jàmm te di ñaan jàmm.